Yenn góor ñi, góor ñu bari, subhanallah, góor yu bari des fois dañoo war a delluwaat bàyyi xel ci seen borom, bàyyi xel seen borom, xam ni àq dafa rëy. Ñaata ci ay góor ñoo nekk à l'étranger, bàyyi sa soxna dëkk ba, Yàlla may na la kayit, may na la mën nga dem, subhanallah, nga nekk fii. Góor bu ko neexee mu takk fii wala mu takk fële, mais soxna si takk nga ko ba pare, xoolal mënatul def dara, toog. Subhanallah, yenn góor ñi sax dem ba xaalis duñ ko yónni, wala boog pour ñu yónnee sax problème bu rëy la. Waxtaan ju neex, waxtaan ju rafet ak sa soxna, même au téléphone, lu jafe la. Ay xulu, ay problème, toog ay ataki at bàyyi sa soxna. Subhanallah, ñenn ñi takk seen soxna, mu nekk xale bu ndaw, nga bàyyi ko foofu. T'imagine àq boobu, kooku noonu su daanoo ci bàkkaar, yow dañ ciy am bàkkaar yu rëy. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sa soxna tee boppam, muñ, allahu akbar, muñ tee boppam ak wax yu ñuy wax ak lu muy dégg, ak ndeysaan di gis ay jëkkër jaamur yuy jóge étranger di ñëw, ndeysaan xolam metti lool, jëkkëram mën a ñëw du ñëw, toog foofu. Góor ñi, yéen ñi nekk situation yi, ragal leen borom bi subhanahu wa taala. Wallahi lii àq la, te lii mën na la yóbbu ba safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Lii mën na tax Yàlla mere la, mbugal la bés penc. Seen soxna yi, bàyyi leen xel seen soxna yi, di leen yónnee lu mot, waaye surtout jëmm ji dal leen dem gis seen soxna.